Gën a garaaw yi lay dugal. Barki Serigne Babacar Si, xam ngeen ne man du ma fen, man du ma monter ay vidéo comme ni gars yi def de. Déedéet, man lu ma wax rek dama koo yore, ma seetaan ko mu leer ma naññi. Mais dafa am lu may seet, dafa am lu may seet, daa am lu may seet de, parce que moom wax dëgg Yàlla ku ko bëgg laa, mais tamit dëgg dama koy wax. Man du ma naa fekk de comme yéen de, man dëgg laay wax. Lii waroon na koo rus, waroon na koo jomb. Am na lu may seet, mais bu ma ay bu mu amuloon lu may seet, Sénégal day yëngu.
De waaye yow gars, nu mu demee? Xanaa nekkatoo ko.
Sénégalais yi doomu xaraam ngeen, naafeq ngeen rek. Yow tey jii bu ma yoroon sa data yaay, di nga bëgg ma publier ko. Dieyla dama koy conseil rek, li ma ko wax nii wéeru ma ko de, dama koy conseil. Imaginel tey ma yor sa lëfal ndey nii téye ko amee, da nga bëgg ma tëgg wala koo bokkal ndey ak baay? Du ngeen uus seen maay nii tuuti, damay toj seen lëfal ndey de. Doomu xaaj ku yoroon sa data ndey nar koo saam, looy wax? Looy wax yow?
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Gis ngeen vidéo bi dan la ak Dieyla ci hôtel yi ñuy raayante nii lay def, raay ko koy bi jóg mu dugal ko fi mu toll nii musiba am. Ay artiste nga Dieyla, moyul sa bopp, bàyyi hôtel yi, moytul sa bopp.